Aaji samay aajo man Sëriñ Tuuba xaddin sarafat wëlbatiku nañu ilaa faatixi jëm ca aji tay ja arratqi tey aji tay ja muy Yàlla. Nga xam ne lu taq fa mu taq moo ko fa taqal, lu ñeppatiku fa mu taqoon jóge fa moo ko fa jële yóbbu feneen. Kooku Yàlla tudd. Maa ngay joxoñ nag ci bunt bi jëm ca moom sunu boroom. La may jëkk a joxoñ nag mooy wa nii naka man Ahmadu ab dun lahu ab jaamam laa moom sunu boroom. Man jaamab Yàlla laa man Sëriñ Tuuba. Wa jaadali moom sunu boroom moomu nag tabe na ba may ma bil itqi ci goreel ma. Ndeysaan, may na ma may yu kawe, may yu sell man Ahmadu Bamba. Xilaami samay xalima alayha war na samay xalima man Sëriñ Tuuba daynu sukkurin bor boo xam ne borob cant lay doon. Li ma bind lépp lu mu bari bari, lu mu tuuti tuuti, teewul nangu naa ne yoreel naa sunu boroom borob mbind moom ma nga jëm ci cant. Samay xalima tamit nangu naa ñu gàddu bor boobu la woo te mu war na doon ak cant jëm ca Yàlla. Cant googa nag allah firaax yi ma nga jëm ca mbégteem tàqale gi nga xam ne sunu boroom tàqale na ma ko bilaa luqyaa te dootuma taseeteeg ñoom ba faw. Sawil jëwri ñay waroom ak dëng di waroom ak jeng wal fisqi tey waroom ak caay-caay. Maa ngi sant sama boroom mi ma tàqaleeg ñoom te dootunu dajeeti ba mukk. Amiin. Yal na ma Yàlla gën a tàqaleeg ñoom ñuy yéefar ya. Xilaa u sabil israaki nooneel ga dox sama digganteeg yéefar ya. Nooneel gu mag googee te ku noonoo ak ab yéefar noonoo nga ak seytaane, te ku noonook seytaane doo jëf luy bégloo seytaane, lu ko naqari ngay jëf, te ku jëf lu naqari seytaane am ngërëmal Yàlla. Kon jëf jooji may jëf lu naqari seytaane di ca amee ngërëmal Yàlla, xaada lii sunu borom ommate na ca indil ma kulama lépp loo xam ne rajawtu yaakaaroon naa ko ca sunu borom, muy mbégte ak ndam ak ngërëm. Noonoo gi dox sama digganteeg yéefar ya tax na ma am loola. Wa ini naka man Sëriñ Tuuba soo sukkoorin boroom ak cant la, cant gu gawe nag am naa ko man Sëriñ Tuuba àllal farxi xuloobu sawil hudduwaani, ci dox gi nga xam ne doxale na ko sama digganteeg ñay waroom ak noonu lislaam, tàqale gi ma Yàlla tàqaleeg ñoom ba soreel nu ñoo ñi nga xam ne ñooy nooni lislaam yi. Am naa ci lool ak cant goog maa ngi koy sant sunu boroom mi dogal loolu mu dox suñu diggante. Ndeysaan si xat sunu boroom boole ci nag jiital di jalax muy dem li xayri naa ñu jëm feneen fudut fi nun, sunu boroom jalaxal na ma leen ñuy dem ka ab daanihim
Nooni la ma jalaxale
mbooleem lu xeeti ci ñoom ak seenu yaram ak seeni jëmm. Wallaahu Yàlla mi aji màgg ji nguur boole ci nag yub xii desal fi maskani saa dëkkuwaay ya li ñeel ma. Ndeysaan bi ma sancee Tuubaa rekk lislaam ja jolli fa, jàkka yay jolli jëm ko ak soroor ya, diine di samp gën a dëgër, gën a set, gën a sell. Daaru ya saa daaru manaan ga, saa daaru minan ga yama sanc Tuubaa, ak Daaru Salaam ga ma jëkkoon a sanc ca penkob Mbakke, ak Daaru Xuddoos gii ma sanc ca Tuubaa.
Daaru alimul xabiir gi ma sanc ca Tuuba, daaru nahim, daaru rahmaan, daaru muxti ma sanc loo fa cerno. Lépp diinay jolli sorori jumaa ak jàkk yi jëm kaw. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy ñay nooni lislaam ya, ca lañ ma fi jële, fexe ba dox sama digganteeg saay bokk, dox sama digganteeg saam réew, dox sama digganteeg saay taalube, dox sama digganteeg saay soppe. Ndeysaan, téema 8 at yu manqué tuuti bitim réew, ma sori ñépp. Seen ak mbañal ci saa jëmm ji mat, seeni ngànnaay mat, seeni jëfandikoo seeni ngànnaay ngir ma faatu mat, dara sottiwu ci. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax ca loola. Moo tax xasattu jublu naa di wax sukkoora lay sak cant Yàlla, sukkuraan muy cant goo xam ne mu tayyaban, dafa ànd ak saa teey ak xol ak saa teey ak bakkan. U xaatibu xayral xalxi, boole ci nag jëmale samay wax ca ka nga xam ne muy ngën ji mbindéef, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo leen gën bil xalqi ci bind, moo leen gën wal xulxi ak jikko. Rasulullahi ndeysaan. Mustafa, yow Mustafa, xaddamta jiitu nga bi taqdiimil ali ci jiital ak aji kawe ga di sunu borom, moo la jiital yow rasulullahi. Yaa rasuluna, yow la tànn yónni la ci nun jullit yi. Wa ustal xula, te kowe nga lool, te sa kowe dadi lu sax lu Yàlla bind nga am ko. Yaa naasiral xaqi, yaay aji dimbali ja dëgg, bil aq ci dëgg. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallama. Xaddaan sala ayatin, sunu borom wàcce na ayay alquran lakka ci sa jëmm jooju. Allahu Yàlla mi aji màgg ji nguur moo la jox cër bu màgg boobu, yónni la ko ci bindeef yépp. Sunu borom moomu nag xat nafat moo ma dàqal li xayri yi ñu jëm feneen fudut fi man, muy jalax muy dem. Bindeef yépp la ma dàqal, siwaa man lu dut bindeef ya nga xam ne xaarahum lii moo ma leen tànnal man Sëriñ Tuubaa. Minal xalxi ci bindeef yi am nañu mu seppi nag tànnal ma leen. Ñii di murit jébbalu ci man Sëriñ Tuubaa, ñii ñàkk dooni murit te seen ab xol maa fa ne. Ndeysaan, nangul nañ ma, bëgg nañ ma, sopp nañ ma, tudd leneen nag lu dut murit, waaye teewul maa nga ci seen biiri xol. Bindeef yi la tudd, mu ne yaa ma tànnal ñi ma topp te bëgg ma, ak ñi ma toppul feeñu ñu ci nekk fa ñu nekk, luñ sori sori man lañ bëgg, maa nga ci seen ab xol, gànt luñ sama dara, yaa ma leen tànnal yow sunu boroom. Oh, moo tax Sëriñ Tuubaa ne alxuraan moom nga wàcc ko ci Muhammad, ma jaar ci alxuraan jëfe ko ba am ci sa ngërëm yow sunu boroom, ba nga tànnal ma li nga ma tànnal. Qahartu biha, alxuraan moomee ca laa note. Saa soo déggee haa nag ba bunt bii di jeex, son bi jeex, haa joo dégg rek alxuraan lay joxoñ. Qahartu note naa biha ci alxuraan man Sëriñ Tuubaa ahlal xilaa ñay waroom ak nooneel ci diine. Waxiya moom alxuraan junnatun, sunu borom da ko samp mu doon ab dàkk, doon ab pakk dox sama digganteeg ña nga xam ne ñooy yéefar ya. Barrière la doon samp dox sama digganteeg yéefar ya moom alxuraan. Biyaa ci alxuraan saa na ni la ma sunu borom ñoŋale albaaxi kay aji des. Wa ahla te sunu borom koweele na biyaa ci alxuraan of xii samay gox man Sëriñ Tuubaa. Xiraatuha jàng ga ñuy jàng alxuraan ca saay gox, kanzi mooy samam koom man Sëriñ Tuubaa. Saa kër yépp, saa kër dongo yépp, saa kër bokk yépp, saa kër njaboot gépp, saa kër taalibe yépp, saa dëkki taalibe yépp, moo xam ci biir réew ma yaa ngay dégg Touba Italie, Touba France, Touba Amérique, Touba Japon, ndeysaan, Touba Côte d'Ivoire, fu ne yaa ngi fay dégg ak Touba. Ñu defa jàng alxuraan, ndeysaan. Jàng googu nag kanzi Mooy saam koom man Sëriñ Tuuba. Wajaahi te mooy saa daraja man Sëriñ Tuuba. Wa hizzati te mooy saa tedd nga man Sëriñ Tuuba. Uniltu amee naa man Sëriñ Tuuba bihaa ci jàng ga ñuy jàng alxuraan ci saa daaru yooyu ma la limal. Kaw nii sama nekk gi yàlla may ma ci la dalahi fa yàlla ma am fëb cër boo xam ne cër booba mi ngi tudd saa siddxi boroom dëggal gi. Ndeysaan, amee naa ko ci dundal alxuraan ca saa daaru ya man Sëriñ Tuuba. Xarubtu biha min munzilin, jege naa sama boroom lool mi nga xam ne ma wàcce alxuraan ci jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di ko jàngulu. Ndeysaan. Kaana lii biha, sunu boroom may na ma ci alxuraan mbooleem xeeti may yu sell yu kawe yab jaam bëgg ci digganteem ak boroomam, sunu boroom jox na ma ko ca. Wa ardaytuhoo te gërëm loo naa sunu boroom ci jàng alxuraan bi sukri, ma di ko ca sant bil fihli ca jëf ja wa nutqi ak tudd ga, tudd gañ koy tudd ca saa dëkk ya. Xaritu biha ay nan, am naa ca sedd ak bët. Arab nag saa su la nee am naa sedd ak bët mooy am naa faj ak aajo. Man Sëriñ Tuuba am naa ko ca alxuraan. Wa tayabat, sunu borom teeyale na nafsa saa bakkan ba lii ñeel ma ci alxuraan. Wasaltu biha, egge naa ci alxuraan lillaahi ci yàlla man Ahmadu Bamba. Ow yàlla moome nga xam ne sil fatqi mooy boroom tay ga, wa ratqi te mooy boroom tay ga, moom rek moo ko man. Xaddalewu ajaati, samay aajo sunu boroom faje na ko ci alxuraan. Bi man ci na mel ak sunu boroom moom mi nga xam ne jaa ana biha moonu indil alxuraan jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wa inni man Sëriñ Tuuba biha ci alxuraan moom mu laa saxale sama jaamu yàlla habdun ma dib jaam boo xam ne la sama boroom bëgg man jaam bi maa ngi koy jëf nam ko bëgge. Xadiimun ma boole ci di aji liggéeyal ki nga xam ne mooy ngën ji mbindéef di Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maal itqi ànd ak gore, liggéey bu sell gu ànd ak teeg bakkan, di ko tasaareel moom rasulullahi na mu bëgg diine tasaaroo na ci àddina. Man Ahmadu maa ngi ko koy liggéeyal noona di ko ko tasaareel, di jàngale diine fépp, di jàngale fiq fépp, di jàngale tasawuf fépp, di jàngale tawhid fépp, ba ñépp yor melokaan woo xam ne ku na mel am ngërëmal yàlla dëkk àjjana. Te loolu la yàlla bëgg ci bindeef yépp, loolu la Muhammad bëgg ci bindeef yépp. Maa nga sax ca loola man Sëriñ Tuuba ànd ci ak mat gu sëkk. Léegi nag njaboot gi ma fi bàyyi gépp ña nga ca loola, te loolu dootul fay, taal bul tàkk la di gën a leer ba kër pencum yàlla. Yàlla na nu yàlla boole ca njaboot ga. Wasalaamu aleykum